Ay waay, junne ngi nii, waaye maa ko gëj a am. Ay waay, maa gëj a yor junni.
Expulsé de chez lui pour avoir contracté plusieurs arriérés de loyer, Baye Gor a bénéficié du soutien d'une bonne volonté. Góor gu baax googule jël benn nekk ci ay këram, dal di ko jox Baye Gor ndax mën fa nekk ak soxnaam. Waaye nag du Baye Gor kese moo nekk ci kër ga, ndaxte am na yeneen ñetti locataires yu fa nekk. Chaque jour que Dieu fait, on assiste à des querelles entre le surveillant et les locataires. Kon nag mbokk yi, toppaleen seen série Baye Gor ba xam nag fan la wànnent di mujj ak i gëtam.
Mbëggeel saa su ne mu wane boppam, wane ni mu mënee dugg ci nit ak ci noppam. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Mami amore, nopp naa la ba mu jeex, mi amore. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Yow xam nga ni ma la fonke, jaral nga ma lu ne, ma chérie.
Maa ngi xool sa bànneex.
Papa, yaay, man dama bëggoon ñu waxtaan parce que am na loo xamante ne nii ci kër, su ko papa mënul def, yaay mënu koo def, ah man mii di taaw war naa koo mën a def. Parce que ci kaawu Thiané laa leen bëgg a wax, parce que maa ngi moom ñoo bokk benn deret. Kenn ci yéen ñaar ñii kum ci mënti doon, ña ngeen bokk ak benn deret, yéen a ngi koy sàmm muy rafet, bés bu nekk ngeen fay dox mbokk. Man nag su ma doon wër ku ma bokkal tey, Thiané laay dem jëli ji. Gisante nañ nag man ak moom, waxtaan nañu ba nee na ma lépp loo conscientiser naa ko, ba nee na ma lépp loo xamante ne nii jàppoon na ko moom bàyyi na ko te pare na pour ñëw ci kër gi.
Kan nga wax yow?
Thiané sa doom.
Sadio, xam nga lu ma la bëgg a wax? Thiané dootu dugg ci biir kër gi ndax comme dafa ñàkk kilifa, dem génn di dox yoonu boppam, nañ ko bàyyi mu continuer ci loolu. Ndax man samay nawle laa dëkkal fii ci koñ mi, ah am nañu ay doom yu jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi toog seen kër ndey. Thiané di lambar lambari, di taxawaalu, di def lu ko neex ba pare mu bëgg dellu si waat fii. Ah non, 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 Thiané dootu dugg fii. Est-ce que dégg nga wax ji?
Yaay, man dama jaaxle quoi, parce que bu njëkkoon papa moo daan génne, mais tey bu yaay génne, kon ci ban jamono lañu nar a jëm? Gis nga, du caagi ni dama lay jox ay leçons de morale wala dama lay conseiller parce que yaa ma ëpp xel, mais sa doom bu bonee, pour man waroo ko bàyyi mu bon, parce que ñi baax bu fekkee ne dañoo baax féetale seen côté, mais ñi nga xamante ne ni dañoo nekk ci ay gàllankoor, kañ lañuy baax?
Sadio, jërëjëf, kontaan na ma si kàddu yi, ndax li ma waxoon def naa ko. Aw nag leen la ma bëgg u xam ko, kër gii man maa ko moom, alama kër kii la jinne ak kii la dugg, man la concerné, mais concerné wul Thiané. Ina bokk ndey ak baay, moom mii bokkul ak moom ndey ak baay, da ko jur rek. Man Thiané bokk nu ndey ak baay, sa rakka la, ina bokk ndey ak baay. Man ab jinneem bii, Yàlla xam na ne guddi ak bëccëg maa ngi see xalaat, waaye nag du man, man toujours dama bëgg in la andiwaat sinam xel, xam ne sin baay deful.
Ba fekkoon ne sin baay la rek romba nin fii de. Billahi kon heure bii ina nga sa kaw sut sini morom yépp, mais lii lin tee mu ngi nii toog. Lii moo lin tee, lii moo lin dëj. Alama taaw dee wax ak sa yaay mu teg ma fii mu ma war a teg, in tegu fii in war a tegu.
Mbëggeel saa su ne wane boppam, wane ni mu mënee dugg ci nit ak noppam. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Mami amore.
Chou, naka mu?
Ça va.
Mais ça ne va pas. Lan la?
Dara.
Nanita, man je t'ai vu. Gis naa la nga toog te man xam naa ne ça ne va pas quoi. Et puis tu es seule. Lan la? Lan mooy problème bi?
Afro, du dara, dama soxla woon sama bopp rek.
Nanita, nous on se connaît très bien. Xam naa la bu baax a baax a baax. Xam naa ban genre nit nga, xam naa boo nekkee ci problème ak boo nekkul ci problème. Mais lan la? Wax ma. Man sama sœur nga, même bu dul dara. Bët bi may xoolee sama sœur, bët boobu laa lay xoolee. Dis-moi, lan la?
Gis nga Afro, man dama yaakaar ne jigéen bu nekk dafa soxla góor bu koy fàttaliku mettitu àddunaam bi mu jàll. Mais à nos jours, tel n'est pas le cas.
Anita, man je te comprends très bien. Gis nga àdduna bi ñu nekk nii, mën naa ne ñëpp ñoo am problème. Di nga gis nag doomu aadama muy ree, di kaf, di foo, sol lu ko neex. Et bu la waxee moom li muy dund, yow da ngay fàtte sa bopp. Jamono nag moo toll noonu. Ay problème ngay àndal, bànneex wala naqar. Bu naqar ñëwee nga téye ko, su bànneex ñëwee nga téye ko.
Dimbale ma laa la wax, man am naa droit ne Thiané du ma bokk moom kër gi. Am naa ci droit.
Gis naa.
Am naa ci droit.
Gis naa.
Bàyyi leen ni ngeen mel. Su baaxee ngeen ne yéen a jur, bu bonee ngeen xarab ko. Waaw, bu la neexee nga ni ma man defuma fi dara, bu la neexee.
Dama ne la defulaa fi dara.
Ma ni bu la Bu la neexee nga ni defuma fi dara.
Maa ko wax.
Wante li ma lay wax loolu la, Thiané bokk maa moom kër gi.
Thiané ina la bokk kër gi, man ni la bokk kër gi, aw ujinne kër gi. Kër gi man maa ko moom, moomu laa kër gi.
Papa.
Aw a soof.
Papa, papa.
A réew.
Wuy ma, wuy ma.
Aw la moo tax man, aw la tax man laa ma jox cër, man laa ma respecté. Pourquoi? Lan la?
Papa, papa.
Ah?
Papa, papa, man tamit lii taxul woon ma woo leen. Lii taxul woon ma woo leen. Thiané moom dama leen doon yëgal si rek. Donte yéenay sama kilifa, mais lu mu métti métti yaay, Thiané dafay dugg si waat ci biir kër gi. Yéen nag jàppoo leen ko nii. Koo ci dem mu ne la amoo liggéeyu ndey, kii ne la amoo liggéeyu baay, mais ñun, mais man mënatuma comprendre.
Eh, aw amulaa bari. Ah? Lii maa waxatee ngi, aw àndulaa sàcc itam, àndulaa topp sax ndong gi.
Yow bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur. Ndongam li bu ko tudd. Bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur. Soof nga ma torop.
Kii la dugg si biir kër gi.
Waaw, baax na.
Soof waay yow.
Dina ma fi fekk.
Man kii wu ne faa ma ni pël mbalit ci biir kër gi. Yow amul laa ma benn njariñ.
Eh, xam naa wax xam.
Kalaa la wax Waaw, moo tax say doom a ngi nii de.
xam yow.
Xam. Xam laa dëkkee man fët see merde. Moo tax kii wa ngi nii de, fa mu dem def stage ne ko acca.
Waaw, jàmm waay. Xoolal fële, toppal fële.
Ñàkk fayda. Mel ni arena jam ñaajo bi.
Fa.
Ko jom, sa musóor ga ci saw.
Boo xamoon ni ma la jépp.
Eh, xam. Naa yàgg dëgg ak sa njaboot.
Ñàkk fayda. Yéen daan topp góor di taxawaalu ba, waaye man ak moom ak fii ci kër gi du neex. Incha Allah dina ma fi fekk. Cim. Ñàkk fulla, ñàkk fayda. Lambar lambar yi topp benn xale bu góor.
Man sama àdduna mënatul neex.
Non, tout sauf ça.
Ndax xam naa ne naqar laay dund ba keroog may sangoo suuf.
Non, bul wax loolu, chérie.
Afro, man dama yaakaaroon ne Alpha moo gën Medzo 100 000 yoon. Mais déedéet, au contraire, moo gën a pur Medzo. Gis nga, góor ñëpp a yem. Ñoom ñëpp a yem. Alpha war naa dem famem di ko tànnal cousinam.
Chérie.
Ak yaakaar bi ma amoon ci moom yépp.
Chérie, da nga ne Alpha ay parents am ñoom ñoo ko tànnal cousine am. Moom tey xam naa ne bu doon tànn yow lay tànn. Mais chérie, damay franc ak yow. Gis nga àdduna boo si nekkee, problème bu mu mënti ñëw, àndal ak sa na nga ànd ak tey. Man j'ai vu que ne Alpha yow bëgg ko woon, parce que la fois passée bi ñu la gisee fii am na noo waxee ak ñun, te wax ji nga wax du woon pour man. Nit nag bu problème ñëwee, lu mu mënti doon, toogal nga réfléchir bu baax. Man j'ai vu que ne da nga nekk ak Alpha pour faj mer, mais bëggoo ko woon. Non, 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 te dëgg xamante nañu.
Afro, pour wax la dëgg, li nga wax yépp dëgg la. Boobu pour faj mer la, pour naqaral Medzo la woon.
Voilà.
Mais xaw ma ne woon ne bëgg naa Alpha wala bëgguma ko, parce que loolu moo ma ci desee woon a wóor.
Waaw, li mu doon wax moo nekkaat ni su problème ñëwee da ngay dal, bul ne xaaral ma dem wuti ji Masamba wala ma Demba pour faj mer. Déjà boo si duggoon tey jii da nga ci dugg noonu pour faj mer, mais bëggoo woon Alpha. Yàlla lu mu war a leeral daf koy leeral. Yàlla bu nee doo sëy ak Alpha, kenn mënu si dara. Bu dee da ngeen di sëy, incha Allah da ngeen di sëy. Mais man je te conseille pour nga toogaat nga réfléchir bu baax a baax a baax, nga bañ a yàkkamti, xoolaat sa bopp, parce que jigéen nga quoi. Comprendre nga? Dalal bu baax, nga xoolaat fi ngay teg sa tànk. Lan la?
Ma xam ne nekkatuñu jamono dëgg.
Nii àdduna la quoi, àdduna nii lay demee, y a des hauts et des bas. Bu si ñëw nag, muy bu neex wala bu naqari, il faut que nga fort, sois fort ma chérie. Oui, moi je t'offre ici quelque chose à boire.
Non, merci.
Chérie, bàyyil ma offrir la dara ñu toog ma wétali la.
Merci.
Eh eh, oui ma, s'il te plaît, bàyyil ma offrir la dara.
C'est bon.
Mais bàyyil ma toog wétali la, dégg nga.
Tonton, ça va?
Yow la. Doom, xam nga nu ma def? Bëgg nga am jom yi jënd jom. Doom, amal jom. Yow day boo amoon jom doo ma nuyu.
Lan moo tax ba duma la nuyu?
Xamoo loo xamoo tax gorob lan? Yow kay ba ma paree ci yow yàgg na. Ba ma ñëwee toog ak yow ci biirum néeg, ñu wax suñu sekkale ci biirum néeg, nga ne ko tàññ ci digg ëtt ba, laa xam ne yow mii bu ëllëgee lu ma waxee ci mbedd ma koo jëmee. Yow mii day.
Boo juboon doo bàyyi ba ñëpp dem nga may woolu di ma tasloo sama sëy.
Ku la tasloo sab sëy?
Yow.
Yow yaa tas sab sëy ndax yaa sëyul. Yow ku la takk sax, yow mii sa kër gi moo jekk, yow sa kanam gi moo jekkul ci sëy. Yow sa kanam gi wax la jekk.
Yow sa kanam a jekk ci sëy.
Waaw, defar rek. Maa defar ba nga toog ca kër ga, nga taxaw ni wajji sama kanam, bëgg a tas sama diggante ak sa tante. Moo tax nga doon taxaw di wax sa wax ju yow yaa mën a fen.
Li nga wax dongu de laa nettali.
Yow lan laa
Fii nag moom loo lu ñu nettali te neexu la rek, dafa fekk la nga wax moo jubul.
Ah, kon da nga bëgg na wax jubul. Moo tax nga mel ni ay amat sën di nongi nongi.
Yaay xool.
Ah yow
nga mel ni lan yow? Mel ni cuubkat.
Ah, man na ko cuubkat.
Votre série revient après la page pub.
يرتوي بالحب قلبي.
Lu mu def a gën lu mu deful, ñi ko xam a gën ñi ko xamul, dem fa gën ñàkk fay dem. Kooku kan la? Serigne Modou Gaynde, borom kéemaan, borom càngat gi, borom kànnaar gi, borom ndombaay kaaraange ma ca région bu Kaolack, kër Sambara Xinjoobeen. Serigne Modou borom kànnaar gi askan bi tuddee loo ca tëj. Loo ca tëj moo di kànnaaru gàllaaj goo xam ne booleem soxla boo ca def ci wàllum ut ut am am wala sax fexe ba fegu ci sa bopp, kaaraange gi looloo ko tax a jóg. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a yoreel bor, ngeen di dangi dangi ak a dang dangi di ci yéeg a ko wàcc, seeti leen Serigne Modou mu jox leen ci kànnaar.
Gi den wax ci seen soxla, seen aajo faju. Biir a ngi nii goo xam ne itam ku ne ci réew mi war na koy wut. Ñi ngeen gis ñu am ko ci réew mi, ci moom la ñu ko jëlee. Moo di ñetti jaaro yi. Benn bi bàyyi la, yaay ak doom. Ñetti jaaro la yoo xam ne mbooleem lu lay ubbee ci sa buntu àdduna, mbooleem lu lay aar, mu ngi ci ñetti jaaro yi. Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo ko fi am ci réew mi. Leneen loo dul jëlee feneen fu dul ci moom Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo di ndombaay wëllu mag. Ndombaay wëllu mag ni turam, ku ko takk dana la aar foo mën a toog, koo mën di jëflanteeg, ba ci sax sa yooni tukki. Ndomba gi da lay musal ci l'accident. Ñi ko yore ak fu ñu mën a toog, jëye ju fa mën di wax ci fekk ñu ngi ànd ak ndomba gi, Yàlla da leen di musal ci barkeeb ndombaak wëllu mag gi. Lu mënul ñàkk ci dund moo di koom-koom. Bu nit ñi amee nga am, soo wutee am, boo toogee itam di gën di am. Mooy càngatu fataan fataan. Càngat gi sang bi moo ko fiy def. Ñi ko xam duñu fa gëj, ñi ko masalaal récci wuñu ko. Càngat gi fataan fataan la, foor na fooraay goo xam ne ku repp koy laal ñaari yoon ci at mi. Lu ko mooy yow mi ko laal ñaari yoon ci at mi, da nga génn réew mi benn wala daañu la ñamal kaso ñaar. Loole nag mooy firndeel fooraayu càngat gi te la mu koy defee seeru. Lii yëpp ma wax nag ay mbir la yoo xam ne liggéey lay laaj. Balaa koy def ak yow li si xaar ko, gis say mbir, génne say sarax, doog a sóob ak yow ci liggéey bi. Numéro téléphone 77 972 98 81. Serigne Modou Gaynde Kéemaan ma ca kër Sambaraxi Njóobeen, bégte la ñeel réew mi.
Man ngaa cuukat, man ngay waxante lii wax.
Ah, kenn day yow mi taxaw fii di benn benn ak man, mel ni koy wax ak sa moroom.
Ah, déedéet.
Ah.
Doom, yaa ko def di, yaa ko def.
Man de xam nga ni daw ma ci yotaa.
War ngaa daw yotaa nag, ngay noo ko ngay doomu màdd nii.
Su ma melee ni doomu màdd, nga mel ni cuubkat sa bula bu bari. Man maa ko def sax, man mi taxaw fii naan damay
Doom, yaa ma gën a xàññaaral.
Man mi taxaw Maa ko def.
Yow yaa ma gën a xàññaaral yow. Yow defoo dara. Man sama jarbaata ma tooñ, Medzo moo ma tooñ. Nit buy takk soxna da dem tànn ko ci giir gu baax, ci jëf ju baax, doxin wu baax, jikko ak xel ak xol ak xalaat. Waaye yow mii day nga ni.
Ma ne yaa ngi waxati laa.
Waaw, maa ngi wax.
Ah, bokkuñu ci famille bu baax, amuñu jikko bu baax.
Yow laa wax.
Waaye man la tàmmu, man maa ko neex.
Ku ko neex yow?
Man la tàmmu, man maa ko neex. Bu doon loolu mu déglu leen.
Waay waay, Medzo lu bon neexal neex na ko waay.
Sax di wax ak yow.
Mbete tararari ba tas, xanaa kay soxna amoo temps. Ciim ngay wagar wagar ngay noog doomu màdd nii. Man maa rus xool ko.
Fii si yow nii rek quoi, doo bàyyi.
Nii comme lan?
Yow nitu milieu ngay doon ba dee pour lan?
Boy, man bakkan jàmm la bëgg. Gàlle gis nga ni mu demee, daa bëri coow. Man je préfère ñëw fii la payot, dalu sama dalul cons demee cons dem ñibbi.
Ah.
Ok.
Kon dafa ah baax na.
Boy, fii bokkul ak yeneen milieu yi.
Man de booy plaignant bu commencé gàlle daw naa romb leen dugg la payotte toog.
Et puis fii accueil bu baax moo fi nekk.
Ah.
Boo ñëwee da nga fekk gérant bi bu baax, ñu dalal la si jàmm, yaa ma gën a xam, bokkul ak yeneen kii jàmbal jàmbal yi quoi.
Man moom lu ma gën a neex la payotte mooy calme. Man moom melal nu la neex mais calme rek.
Non mais borom noonu la mel, bijou. Bijou noonu la mel.
Xam nga man damaa weex.
Ba mel ni man.
Mais tamit.
Mais nice Lan moom fii?
indi du féex lu dong de. Xam naa lii romb fii yëpp dara échappé wu la, yëpp jam nga leen ba.
Yow gën a Man newatuma si loolu de.
Booy tireur nga xam. Tireur nga.
Yow gis nga ne man jamono bi may tiir ak jamono bi bokkul. Boy, en parlant de ça, la fois passée dama ñëw fii daje fekk benn show. Fils boy de boy bi naka la ma gis amatul jàmm, commencé di mool mool lu ci tooy tooy ma ne waa mais kii daf ma xamul, dafa déggul samay jaloore.
Coole na.
Mu jëm a paye noonu ñu toog waxtaan, après yaa am gën a xam. Mais fii da ngay am dara de.
Non attends, non attends, mu paye la ngeen waxtaan après mooy loolu.
Non boy, fils defuñu dara.
Bàyyi woo mu sedd.
Non boy, man newatuma boy, newatuma si yooyu.
Xam naa la booy, bàyyi woo mu sedd.
Waaw boy, nañ bàyyi.
Xam naa ni ma rëkk nga sabari man.
Rëkkuma dara.
Kooku kay dee na, xanaa keneen la ñuy wax.
Boy, dama bëggoon ñu waxtaan nag.
Boy, tey xanaa tey conférence nga ñëwee wala lan la?
Boy, ñun bu ñuy li ñuy gisante bëriwul. Bu ñuy gisante ay wax yi yaa ma gën a xam. Mais il faut que ñuy profité di waxtaan waxtaanu àdduna.
Ah, c'est ça.
Léegi léegi la fi Nanita jógee. Léegi lañ doon waxtaan boy. Mais boy, Nanita newul ci jàmm de. Boy, il faut que ñu jàppale Nanita. Instant bii mu ngi dund lu metti loo xamante nii su amul ku ko dimbale tuuti dina tàggoog sagoom quoi. Boy, Nanita mënul nekk ci ay problème guddeeg bëccëg, suba ngoon. Léegi la ma expliqué ne carrément ne mook Alpha seen mariage dafa avorté, dañ ko wutal beneen jabar, xaw ma lan ak lan ak lan.
Jàmm, mais dafa am leneen lu ëpp sama bopp bi fi mu toll nii.
Ay, loo defati gone gi doom defkat bi, loo defati?
Waaw, defuma dara. Sama benn ex moo ma sonal, Philippe.
Ex la?
Sama copain la woon, dañ doon génn lu yàgg.
Waaye léegi yow sa copain lan la ut ci sa néegu sëy?
Daf may menacé, bëgg a tax sama sëy. Fu mu toll nii may ma jàmm, may ma salaam. Su ma tëddee ba guddi sax moom laay gént.
Menacé? Loo ko def moom lay menacé?
Taa defuma ko dara, dafa bëgg a tas sama sëy wala déggoo ma.
Atus nga ne nu mu tudd nga ne?
Philippe.
Man tur boobu sax dafa raar ci àdduna, Philippe ku nekk yaa koy xam yow.
Taa nag nit dalay wax nga jël li muy wax def soofantal ko ba nga xam ni.
Dama ko soofantal.
Doo comprendre. Philippe daf ma sonal fu mu toll nii, boo ko mënee, boo si mënee dara tamit. Ah, nga def.
Wax ma Philippe fu mu dëkk, jox ma adresse am, man loolu dinaa ko lijjanti. Loolu du kaa bu nekkee dafa la jël kese dina la bàyyi léegi.
C'est sûr.
Man nga naan c'est sûr. Kon loo fi uti yow? Problème boo maa ko lijjanti di, ndax yow ci lu ne yaa koy dugg. Wax ma kuy Philippe, numéro téléphone am, fu mu dëkk, adresse am yëpp ba mat sëkk na mat. Defal ma fii numéro. Ah, man maa ay tata, boo am problème, boo amee problème daw ñëw.
Mu ngi nii Jacques ba la dëkk.
Naa ko localiser, waaye j'espère ne amul dara lu dox seen diggante yéen ñaar ci sa néegu sëy de.
Taa ku la bàyyi.
Ku ma bàyyi kay.
Xanaa boneewu ma noonu, moom kay moo capable coupable. Avec danger.
Juddoo woo fu bon, ku bon jur la.
Man xam nga ni xalaatuma lu bon ba koy def. Attan na nag woo di yàgg sama der naan dafa sekk ak man dara, alors que loolu yëpp dara am si. Bandi la, kacapaa la.
Bu dee dara amu ci, na sa xol seet. Wuyu lay jaay, dina xam ne wuyu bandee baayam moom. Bu dee wuyu kese lay jaay ak capable, dootu ko defaat. Bàyyi ko ak man, loolu moom dinaa ko lijjanti ba mat sëkk.
Oh, war nga si gaaw de, xam na.
Yow mii day nga waa torop, lu ne yaa ci dugg. Bu defee nag ñëw triste ne tata, ah baax na, war nga cee gaaw.
Waaw, man sama bopp bi day metti quoi.
Ah, na metti, sama yoon newu ci.
Bettu ma woon. Alpha mës naa ko wax fii, ne woon naa ko defal nànk bu baax, ku la jiitu ci néeg bi moo la mën a wax fan ngay jaar ak fan ngay toog. Booy Nanita mooy jigéen boo xamee moo neexut a bëgg. Yow ku góor ki mun nga ko bëgg, en fait mun nga ko bëgg ba fu mbëggeel yam, mais une fois que nga yóbbu ko sa famille, présenté leen ko, ñu génnee la ci, dugal la ci leneen, parce que comportement moo baaxul. Du ko ñoo xamee ni c'est facile rek nga yóbbu ko fenn nit ñi bëgg ko, duñ genre boobu. Man li ma amoon ci moom, man dama xeex ak sama famille pour que ñu mën a accepter Nanita, mais lu ne laa daj. Tey xoolal, sama famille dañoo am dëgg ci man, parce que lañ ma doon wax au début yëpp, ba mu leen koy njëkk a présenté, maa leen yooyu yëpp amul. Tey loolu lañ gis, façon ñaawteef bu ne Nanita def na ma ko, teg na ma ko. Tey pour ma dem xool sama famille sa problème la léegi. Téléphone rek laa leen woo, luñ may wax del ñëw, del ñëw. Pour lan? Ndax kan? Nanita moom la, moom moo war a changer. Boy, su changé wul dina fi yàgg trop.
Boy, li ma wax nii yëpp ay waxu naxa sakandang la, parce que Nanita xam naa ko bu baax a baax a baax. Man j'ai vu que ne Nanita, yéen a amul sens, parce que yéen a baaxul quoi, yow ak Alpha. Parce que Nanita xam naa ko bu baax a baax a baax. Nanita nit ku baax la, en plus am bu sensible la yor. Yéen nag bu fekk da ngeen amul sens, parce que boo leen amoon sens, ku ci dajanteeg Nanita dina ko téeg fukki loxo. Surtout yow boy Medzo, yow ku war a téye Nanita nga, parce que bi nga duggee ci Nanita la sa buntu wërsëg yëpp ubbeeku, bi nga ko bàyyee ci sa lépp tëju. Boy, nañu waxante dëgg, yow da nga bëgg Nanita, Nanita bëgg la, mais pourquoi pas mënoo koo jël nga dimbale boy, parce que boo ko bàyyee mu day sànku.
Fils, xam nga kan moo neex a dimbali? Ku bëgg ki ko dimbali ak kiy déglu. Mais Nanita loolu yëpp nekkul ci moom. Nanita xelam rek moo ko doy. Maa ngi moom ci xeex lañ dëkk. Boy fils, xam nga li xew. Kon nag su ma gisee sooy xeex nit na dem ba gis lu la ko teggil tamit, looy def leneen. Man du man maay dem ci Nanita pour indi ko ñu defaraat suñu vie, xalaatuma ko, parce que daf ma sonal. Boy, man daal lu ma la mën a wax mooy Nanita daal, c'est à elle de changer quoi, bu bëggee am lu baax. Parce que sinon moom, ah, sama genre kii bu ñuy dox mën bu ñuy wër mën nañu dajeeg lu ne, mais bu tànn jotee dañuy dem tànn lu baax tamit.
Kon da nga gis ne yow da nga tànn lu baax.
Ah oui, instant yi moom wax dëgg Yàlla maa ngi Safia tamit cool, waaw. Indi lu ma benn problème, waaw, maa ngi cool daal sincèrement.
Fils.
Li ma manqué woon ci jigéen yëpp mi ngi ma koy jox instant.
Li may bañ mooy nga dem ba ci kanam naan su ma yëgoon wala léegi di nangam ak nangam. En tout cas.
Boy.
Man sa gaañ laa, sa nit laa, c'est normal ma ñëw ne la boy, fii nga teg nii baaxul, retournel nga dem ci lii. Yow nag yow yaa def sa dernier choix, soit nga ànd ak Sofia, soit nga ànd ak Nanita, yow la.
Mais li ñu war a waxaat, xam nga lan la?
Sa cas.
Man ban kaa laa may wax si man?
Fils, sa dàmba ji nekk si dëkk bi.
Ban dàmba?
Xam nga ki may wax, sa xeese.
Ku nekk ngeen may jiiñ, kan la?
Boy, xam nga xeese bi may wax.
Xam nga.
Sa loolu dem ba tasaaroo noonu.
Ngone.
Ngone.
Waaw.
Gise naa ak moom.
Waaw.
Ñu waxtaan, mu wax ma wax boo xam ne après dafa dem moom mooy travail lu yàgg. Que ni bon, waxa sa xarit bi que ni mën na foowee ku ne, mais moom foowee ko yombul, ndax balaa nga koy foowee mu foowee la.
Booy moo la wax loolu?
Waaw.
Mu ne yow pour que wax ma ko.
Après nag toog naa xalaat, mais je pense que am na lu mu bëgg a wax te xamaguñ ko. Booy mooy li ma lay wax rek, tooguñu te capable nañu.
D'accord.
Waaye léegi seen lépp code la moom. Il faut ngay def le tout pour di ko décoder pour mën a dund ci dëkk bi, sinon rek.
Mais man li mu la wax laa comprendre.
Mais doxal dox bi, décoder affaire bi, nga xam lan la, nga xam fooy toog yow it quoi.
Baax na, dinaa ci bàyyi xel.
Suñu la wax moytu looloo tax tamit.
Mbëggeel saa su ne mu wane boppam, wane ni mu mënee dugg ci nit ak noppam. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Mami amore, nopp naa la ba mu jeex, mi amore. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Yow xam nga ni ma la fonke, jaral nga ma lu ne, ma chérie.
Maa ngi xool sa bànneex, maa ngi xool ni ngay dundee, waaw. Samay mbëbët ci yow, ma chérie, mooy ma toppatoo la man fi ma toll ci yow yaakaar.